Asalaamaaleykum mbokki internet yi, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum monde entier. Sama jaar sama sëriñ, maa leen di nuyu. Donc tey am naa mbégte lool ci Omez TV Sport, émission Mbapat, di ci dalal nag Ahlou Lamb, di ci jiital Modou Bey, donc bi nga xam te ne grand amateur la, joué un rôle très important au niveau de la lutte sénégalaise. Di ci teg sama droite El Hadji Babacar Dione Carré. Donc waa unité 3, unité 1, am na mbégte ci yow, ana waa Dóor Dóoraat. Di ci mujjal nag sama doom Ardo, xam te ne mooy mbëru askan wi, mbëru unité 2 suñu gox. Donc Ardo, donc di maa ngi am mbégte di la dalal ci suñu plateau Omez TV Sport, di waxtaan nag làmb, parce que tey dañu am loo xam te ne nii saison bi jeex na depuis lundi. Donc mu nekkoon une fête nationale durant tout le week-end. Donc Sénégal mandi ci làmb. Donc la ñu manqué woon en 2020, ñu am ko cette année en 2022. Di saluer nag vraiment l'ensemble des promoteurs yi nga xam te ne participé nañu à la promotion des lutteurs. Donc loolu nekk na loo xam te ni di ñu war a mën a waxtaane la. Tey nag ma jox El Hadji Modou nga nuyoo.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi sant bu baax a baax waajur yi, di leen ñaanal yërmande suñu borom, ndax nit moom waajur la am. Waajur mooy lépp ci doom. Saa yoo amee ay waajur ñu nekk ak yow ba xëy jiitu la, bàyyi la fi, te saa yoo waxee ñu déglu la, fu nit ku baax àddoo woo la nga ñëw toog, kooku waajur moo koy def ci doom. Di la nuyu Omez TV Sport, émission Mbapat, nga xam ni defe naa c'est la deuxième fois may toog ak yow, ndax ku la xam dëgg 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 xam ni philosophe làmb nga, sport bi en matière générale dañ la xam, te da nga koy pratiquer en même temps militaire nga boo xam ne def nga sa rôle ci Sénégal ba tey toog, ba tey yaa ngi toog nii di jariñ askan wi, di jariñ jeunesse bi, rawatina axlu làmb nag, xam ne amee nañ la njukkal. Di la wax bravo Omez, sama waay, suma xarit, di kontaan ci yow, di kontaan ci sama droite, le grand coach Babacar Dione, ñu koy wax Carré, nga xam ni bi moo xamee yàgg na, un jeune talentueux, am ambition nag ci li muy def, gëm ko, muy coach boo xam ni saa yoo ko fekkee ci école bi dóor dóoraat, nga fekk ko ci arène bi, nga xam ni Pastef lay àndal, xam naa ko bu baax. Kon nag ñu ngi lay nuyu bu baax Carré, di kontaan ci yow, di la bëggee, di nuyu la sama doom, suma champion Ardo, borom golf gaynde, ndax xam naa ko bu baax, sama loxo la màggee, mu yàgg am jom ba mu egg fii tey niveau bi mu nekk, ba Sénégal di ko bàyyi xel. Kon référence la ci mu jeunesse bi. Kon nañ la bàyyi xel, jeunesse bi, na ngeen bàyyi xel Ardo bu baax. Champion la boo xam ni mën na li muy def, te am na jom, am na fulla, gëm na boppam, te fonk na ay waajuram, fonk na ay dëkkandoom, fonk na génération, fonk na ay xaritam. Kon nañ ko bàyyi xel, référence la ci. Kon nag nga gën a góorgóorlu. Di nuyu sa technicien yi, maa ngi leen di nuyu Ousmane, maa ngi leen nuyu sama doom la, di nuyu Ahmed. Jërëjëf Omez.
Ah Babacar, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Salaamaaleykum waa Sénégal, ñoo ngi leen di siyaar, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Waa di nuyu suñu père Omez, moom mi nga xam ne moo organisé site bi nii ak débat bi nii. Waaw, jël nuyoo bi nag particulièrement di ko jox père Modou Gueye. Li mu wax, ku baax rek moo mën a kii, moo mën a wax lu baax ci nit, ndax moom dafa baax, ndax li mu wax yëpp ci man, ci moom la nekk. Ñoom suñ demee ñun ba am fitu sañ-sañu toog ci plateau wala ñuy gérer écrit, ñoom ñoo ñu dooleel, nekk suñu ginnaaw, dañuy xelal, duñu dooleel. À part ça, dañuy jël loolu may ñaanal sama waajur bu góor fi mu tëdd, suuf oyof ci kawam, suñu borom yokk leeram, taaf ñu si barkeem. Nuyoo la rek lañuy dabal di leen fay yéen ñëpp, di nuyu père Omez, père Modou Gueye ak Ardo suma rak. Kontaan naa, di leen jaajëfal yéen techniciens yi.
Waaw Ardo, donc ñu ngi lay jox kàddu gi nga nuyoo, grand champion, di la ñaanal rek di la féliciter sa parcours bi ngay def, parce que unité 2, l'ensemble unité 2, jëpp a jege sax Golf Sud. Sincèrement am nañu mbégte ci yow, am nañu ko tamit yow. Donc mbër dafa war a taxaw, te gis nañ mbër mi ngi judd, te Yàlla dimbali bi nga xam te ni tey.
Jërëjëf.
Oyofal sa yoon.
Di kontaan baax si invitation bi, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu Omez TV, di kontaan bu baax si dalal bi ñu ma dalal. Waaw, di wax ni sama kër rek laa ñëw, ndax boo fi ñëwee fekk fi Père Medou Bey bi nga xam ne sama début carrière bi may waaj a jeexal làmb mbapat, man ba may bëree mbapatam, dama xam, dama si laa xamee ni man mësuma bëre, maa ngi soog a bëre. Waaw, mbapatam comme arène la daan mel, ndax da si doon daje ay jeune talent yu nekk Parcelle. Loolu dama doon wax, li ma doon wax noonu dafa mel ni moo nekk ñuy def ay derby Pikine. Loolu noonu yow nga doon def mbapat. Waaw, ma nekkoon si, bëre naa si, bërewaat si. Waaw, bokk na si li ma lancé si côté banlieue bi quoi. Waaw, moo waral moo jógee daal coow li bari daal. Waaw, ñu ngi la si remercier bu baax, di kontaan bu baax lu ñu bokk plateau bi, di nuyu sama coach su Kaara mi nga xam ne mooy loolu daal. Damay ñëw si écurie mu yaatal ma si Parcelle, amul écurie bu may dugg ñu xatal ma. Loolu yëpp seen baax la. Waaw, ñu ngi leen si jaajëfal bu baax, di nuyu sama père Omez mi nga xam ne moom waxuma la man, mais dëkk bi. Waaw, comme li nga wax sànq rek, dëkk si dëkk bi, boole kook defar dëkk bi, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, di taxawu ndaw ñi si fi mu mënee. Du ñun kese waa Parcelle, du ñun kese waa Unité 2, du ñun kese waa Golf. Waaw, naan père Omez, père Omez national la quoi. Waaw, mi ngi Sénégal moom, wax dëgg fa Yàlla, kenn du ne jaaroo fi woon, ndax ñëpp xam nañ la sa wàllu li nga xam si lu baax di ko defal jaamu Yàlla yi. Te wut may jën nit jàngal ko ni ñuy nappee moo ko gën. Waaw, jox nga nit loo xam ne jëriñoo na ko ba muy dee. Waaw, loolu moo ëpp avantage quoi, ndax am na xam-xam yoo xam ne ñu ngi koy rootee ci yow, duñ ko rëccu benn yoon. Xam nañ lim ñuy jariñ, ndax bu ñu wéetee suñu xel bu dalul rek, bu ñu ko jëfandikoo dinañ raw suñu maas wala ñu toll ak ñoom. Loolu rek ab sant la daal, di la jaajëfal bu baax, di kontaan, di jéggalu si nuyoo bu gudd bi.
Non, c'est guddul, parce que xam nga tax mbégte lañu am, parce que da nga am wax lu am solo ci mbapat, parce que émission bi mbapat la tudd. Tey nga reconnaître que ne ci mbapat nga jaar tey ba dugg ci lutte avec frappe. Donc yow jàngat boobu noo ko mën a waxee? Donc mooy école bi nga xam ne ci suuf la jëlee yóbbu la ci kaw.
Te tubaab dafa wax tout début est difficile. Waaw, mbapat dafa nekk loo xam ne lu metti la.
Ci olof nag mooy mbapp at, mbapp ba at.
Ndeysaan, waaw.
Mbappat, mbapp mooy mbapp ba at.
Ba at, ndeysaan.
Un an ngay mbapp rek. Mbapp mooy toog dëju. Xam am nga toog, am nga dëju, mais mbapp mooy toog mbapp.
Tur bi mu ngi soog a leer si sama bopp.
Nga jàpp ko di ci liggéey mooy la classe, l'école.
Waaw, yaa ngi wax lu am solo, ndax maa ngi soog a kii xam carrément lan lay signifier, mais tur bi daa wuyu boroom rek. Waaw, ñu mu xam ñu si, xam nga, bokk si ñu tëggal, xam nga mu metti woon, day metti trop, ndax kenn gëmu la, ngay fexe ba ñëpp gëm la. Waaw, koo xam ak koo xamul ñëpp di nga duggante ak ñoom, bëgg ñëw ñu seetaan si la pour ñu xam ne kat yow li ngay def nii bëgg nga ko te mën nga ko. Waaw, noonu lañ si loolu, noonu la ñu tàmbalee ak moom. Waaw, mu gunge ñu si nag, ma dooleel ñu si, ndax lim daan am si bés bi da ko daan delloo si bés bi, ba maanaam ñi ñu xamul woon fenn dañuy dégg ba dañuy bëgg a ñëw di ñu seetaan si. Waaw, bokk na si daal lu ñu gën a marqué si moom, di ko ñaanal taxawaayam sax.
Merci beaucoup. Donc merci beaucoup, merci beaucoup. Donc ñu jublu ci sujet bi, donc moo di fin saison bi. Et paraît-il que d'après les informations, le samedi 20 ci le CNG yi def seen assemblée générale. Ñun suñu saison du tëj, parce que suñu concept daf ñuy permettre à chaque instant ñuy wax ci li nga xam te ni moo nekk autour de la lutte. Lépp li nga xam te ne yemoon na ci làmb rek ñu ci waxtaanee. Donc suñu concept ba tey dafa nekk ay pàcc yoo xam te ni bu nga xam te ne acteur bu nekk ci làmb am nga ci wàll. Ci def ay waxtaan fii ak saison bi ubbiwaat. Donc 2 mois la au maximum 3 mois. Donc dinañ ci waxtaan à chaque instant, ñuy def émission yu mel nii, di émission mbër. Donc le lutteur naka la war a nekkee, le manager, le secrétaire général de l'écurie en particulier, le comment ça s'appelle encore, l'infirmier de l'écurie, le médecin de l'écurie. Donc yooyu yëpp ay waxtaanukaay la. Donc tey ma am ci mbégte loolu nag, Modou. Di la laaj saison bi tey, yow noo ko jàngatee?
Waaw, mais saison bi, xam nga, saison bi jaar na ci yoon ni ñu ko bëggee, mais jaaruñu, amuñu ci 100 % satisfaction. Mais quand même saison bi gis nañ ci lamb yu rëy, ndax boo jëlee Gaston indi na fi ay lamb yu mag, yaa ngi dégg. Ndax ren ni ko waxee sànq rek, 2022, maanaam par rapport ak 2020, 2020, 2021, 2022 bi moo ëpp satisfaction. Am nañ ci satisfaction, lamb ji neex na, xale yi bëri na. Ardo def naa, Ardo bëri na ci ñaari yoon.
Ñaari yoon.
Waaw, ñaari yoon su ma juumul, am fi benn défaite.
Mais mbër dafa war a compétir au moins trois, quatre ou cinq fois.
Waaw, xam nga Da nga ma laaj Dëgg la, da nga ma laaj sax ci saison ren bi.
xale yi dañoo war a gën a jàppale. bëri ay cinq combats.
Nu mu nan lañ ko gisee. Mbër mii di champion de Ardo. Ñun ñu ko créé ci mbapat ci lañ bokk. Ndax dugal naa ko, yéen naa ko Ogo Diop mu toj ko. Ma yóbbu ko terrain Nations Unies mu toj ko. Ma yóbbu ko Amadou Bari ci salle bi mu toj ko, teg fa ay drapeau, teg fa ay télévision, mu jël ko.
Ardo, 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 mu nekk booy bu ndaw. Man xamoon naa dina yegg si fii. Su bàyyiwul dem dina jëm, parce que ndaanaan la, bërekat la. Moo tax bi nga nee émission Mbapat ak Omez TV Sport, nga invité Ardo, sama xol dafa set tey. Daanaka moom rek.
Émission.
Émission la. 73 ba léegi maa ngi seetaan lamb. Billaahi, Adrien Senghor sama kanam lañ ko créé ay 74. Ay alpulaar nekk fa ba mu yàgg, séeréer si ñëw di fa wàlli si, ba yàgg alpulaar yi dem bàyyi kook séeréer si. Séeréer si nekk 74, 75, 76, le ministre Adrien Senghor nekkoon ministre Senghor ñëw di fa fréquenté, bëgg lamb, cosaanam la, xam nga séeréer la. Ba ñu tuddee ko arène bi muy Adrien Senghor, ministre la woon.
Historique.
Ah.
C'est historique.
Historique la. Gis nga Manga 2, sama kanam la ñuy en 78. Kër gi ñu ko léyoon bi ngi ne sama kanam, sama ginnaaw kër. Néeg bi ñu ko léyoon bi ngi ne sama ginnaaw kër. Fa la docteur Fay ñëw. Su lay Caajaay ñëw fa. Wali Bopp ñëw fa. Joseph ñëw fa. Man waa Welengara ñëw fa. Dama ko tënk noonu rek ci gàttal. Les anciens yoo xam ni ñoom ñoo toyoon Adrien Senghor. Ma xam leen bu baax, ma dëkk ak ñoom xar Yàlla Grand Yoff, ndax man xar Grand Yoff laa màggee, xar Yàlla laa màggee. Voilà. Léegi nag bëgg làmb, Pape Diop bi mu jógee championnat d'Afrique ñëw fekk ma Pikine en 75, mbapat bu mu njëkk a tëgg si Elilal, mën a Moussa Pathé tëgg ko Ramdan. Ki doon tëgg Ramdan, Moussa Pathé. Ñu ñoo doon aligné siège yi. Loolu 75 la, 76 si Pikine. Boobu ñu ngi créé si ASC Sirat. Kon làmb dañ ci yàgg. Écurie Waalo ñëw, Aliou, ma xam Aliou Fall, xam Aliou Sey, xam Balla Gaye, xam Daouda Fall. Yaa ngi dégg Daouda Fall, su ma delloo ginnaaw tuuti ci yow, ndax yow mag nga, ñu waxtaan ci xale yi pour ñu xam histoire lamb. Bi Ambroise daane Aliou Sey, Daouda Fall moo ko furli. Moo jël revanche bi daan ko.
Revanche nga furli.
Waaw, furli.
Xam nga loolu.
Daouda Fall mooy papay caat. Voilà. Bi Ambroise ñëwee ragal leen si, ragal séeréer si. Moom moo ko freiné, moo ko freiné.
Daanee sa champion.
Waaw.
Ki nga xam ne moo ñëw jël revanche.
Waaw.
Loolu moo tudd furli ci olof.
Mën a bëre Daouda Fall.
Furli.
Furli.
Mooy furli.
Furli.
Waaw, moo ko furli.
Caat Paabe champion la woon de.
Non.
Caat Daouda.
Souleymane Diaw, Ousmane Ngom, Samba Diaw. Amoon na grand, amoon na Talla Diaw, Talla Waalo Waalo.
Waalo Waalo, waaw.
75 kilos la, 65 kilos la woon. Daan na fii ci Mbapat Mango en 81, daan na fa daan Pape Gueye bu Fass. Bëri naa Pala Diop mii. Fii ci Mbapat Manga. Fa 81 fa la ma dëggal doon fekk fii.
Ak Mbaye Diallo.
Mbaye Diallo 81 Mbapat Manga ci terrain juboo xar Yàlla. Ñoom ñëpp, waaw, gars yi Pikine ñëpp xamoon naa leen, ñëpp fa la ñoon ñëw, ñoom Dégol, Père Dégol, Pala Diop, Moustapha Thiam. Waa ji nekk ki nekk Adama Modou Lo, nu mu tuddati, waa ji sant Dia. Njuga.
Njuga Dia.
Njuga Dia. Maa ngi leen limal gars yi de. Ñoom ñëpp suma kanam en 81, jàpp diggante Mbapatu Manga, Mbapatu Boy Bambara, ñaari tali, ah, dugg Fass. Kon lamb yàgg naa def jaloore. Lamb cosaan la. Kon xale yi li leen war a dellu si, ñu xam lan mooy lamb, parce que lamb valeur la, source la culturelle boo culture la boo xam ni dafa am valeur boo xam ni daf ci nekk. Kon dañ ko war a respecté, waruñu ko yàq.
C'est ça.
Te gis naa gis ci liggéey bu baax Omez. Ngay def ci ngay def culture bi, di def lamb, di former ay mbër, di créer ay champion. Loolu du ñu wedd ñun loolu, ndax suñu kanam la. Kon nag bon, entre parenthèse la woon rek. Ñu yee xale yi ci lamb, ndax lamb yi démb ak lamb yi tey war nañ ci mën a leeral, am na différence bu mag. Ndax contexte yi bokkuñu.
Non, c'est magnifique.
Ah, kon nag bon, saison bi tey, saison bi ren neex na. Am na tuuti faille ci arène bi, courant bi day coupé. Yooyu war nañu ko xoolaat. Organisation bi des na tuuti, des fois dañuy réer. Gis nga Siteu Papa Sow li fi xawoon. Yooyu manque d'organisation la. Kooku erreur CNG la, nañ ko nangu. Coupure courant yi des fois yooyu erreur CNG la, nañ ko nangu. Des fois booy yi nag, booy yi def nañu erreur, dajale siège yi, des fois yàq lu bari. Mais booy itam ku ci yàq siège tamit da nga dem ba mu yàgg nga jël ci waat. Comme Baba Jaxal yàq nañu, ñëw na defaraat, mën nañu ko jégal, xale la, fougue de jeunesse la. Cheikh bu ci biir jamono daje na fi ak capitaine Dina. Bon, ñëwaat na jël responsabilité am, ñëw defar siège yi. Mën nañu ko comprendre, mën nañu ko baal.
Père, pardon, ma laajte.
Waaw.
Léegi pourquoi supporter bu ñu yàqee, mbër yi ñooy fay quoi?
Waaw, kooku question xam nga du yoon sax, ndax loolu question la bu sensible, ndax Ardo champion la, mën naa ko bañ a faral, ñëw sol t-shirt am pour ñëw ruube yàq. Ñu xool ba ma xool ma sol t-shirtu Ardo, fekk du ma sa fan, xaw ma la, xaw ma foo jógee, yàq moo tax ma ñëw.
Mais man tamit d'accord naa leen quoi. Même bu dee supporter am la sax, mais du Ardo moo ko def.
Waaw, mooy non, li nga wax dëgg la sax. Waaw, mooy non, li nga wax dëgg la sax.
Ardo, mën naa la tontu foofu tuuti.
Waaw.
Parce que xam nga làmb dafa bindoo loo xam te ni tey CNG dafa xool à partir benn fait mun a xaaral ma jël mbër bi bëre. Ma jël supporter bi nekk ci ginnaaw.
Waaw, xool.
Déjà loolu nekk na erreur.
Erreur la moom.
Parce que stade boo dugg sa billet di jënd, ñu lay orienté sur une place, doo xam yow sa mbër fu mu féete d'abord. Sinon tu es obligé nga génnaat demaat beneen sens. Dugg génnaat, dugg génnaat, mu nekk beneen pëccoxo boo xamante nii day nekk problème. Donc c'est pas dit que li nga wax nii man.
Question la.
C'est une bonne question.
Waaw, question.
Il n'est pas dit que ne mbër mi fa mu toog, l'ensemble ña fa toog ñëpp ay supporters am lañu. Est-ce que infiltré wuñu leen pour yàq? Mais nag loolu nag, je crois que mbër mi mënu si dara, parce que kii bëree def naa ne journée am, environnement bi, stade, combat am moo ko intéressé, mais pas li ci kaw tribune bi. Je crois que écurie bi ñoo war a mën organiser wu nag, jéem a xool tey Ardo am na public boo xam te ne toll na ci au moins 300, 400, 500, 1000 supporters. Nañu fexe ñun bu ñuy jóg ñu orienté suñu supporter ci loge bi Ardo di féete. Ñu jëm a seet naka lañ koy teggee nga xam te ni li lépp Ardo moo ko moom. Je crois que tey bu amee loolu, ñooñu bu ñu nar a yàq xalaat la gëwma ñu yàq, du ñu yàq. Mais nag manque d'organisation boobu mooy waral souvent loolu. Nit ñi gis xam am mécontentement, jël siège damm di sànni, ainsi de suite. En réalité ñàkkul am nañu ñu pare yow mere la, xaar nañ ñu xaar ci yow, attente bi defuloo ko. Ñàkkul aussi ñeneen am nañ loo xam ne rañ ci biir da xam ñu yàq carrière Ardo. Donc yooyu yëpp écurie bi nag moo ci war a bàyyi xel, xool naka laay def ba protéger suma mbër, ba nga xam ne dagg yi ñu koy dagg ci enceinte bi d'abord wàññeeku, dagg yi ñu koy dagg au cas où mu perdre combat am, ñu sànni ay chaise, mu wàññeeku.
Mais bu ñu yàqee rek ñu ne ñu jàpp mbër bi, nangu licence am, nangu reliquat am, loolu tamit lu jar a seetaat la. Lu jar a seetaat la, li mu wax dëgg la. Parce que tamit lamb daal famille la, dañ ko war a waxtaanee. Parce que règlement am na, d'accord, mais dafa am njëgal. Lamb dafa war a am njëgal, am baale, dafay am solo trop.
Donc ñuy ñëw si Babacar. Donc Babacar, li may leen laaj d'abord mooy dama remarqué loolu, xam naa yàgg na mu am ay vide, li ma ko mën tuddee mooy vide juridique. Vide juridique mooy loo xam ne nii xëy na règlement bi sóoru ko woon. Comme mën naa wax tey exemple Moustapha Guèye ak Yékini, bi ñuy changé règlement bi sur les problèmes de sortie, ay délibéré sortie, ainsi de suite, ba mu ay 11 avertissement pratiquement sa teru làmb ja jeex wa jël dara. Donc loolu bokk na ci loo xam ne bokk na lu lay bëgg a laaj. Bi ci des mooy Aliou Seye ak ñàkk jariñu. Gis nañu tey benn supporter boo jóge fële ñëw yàq combat bi. Ñu gis Papa Boy Djiné ak
Jacob Baldé.
Jacob Baldé, benn supporter jóge fële parce que mbërëm jekko nañ ko, mu ñëw xaw na sax ñaari mbër sax doon gaañ, parce que loolu vraiment c'est n'importe quoi. Donc loolu nekk na. Ana benn combat bu ma jàpp aussi mooy Naar Touré ak Gambien. Mas na fi am. Donc yooyu ay faits yu ñuy répété la. Donc ah. Waaw. Ak ñaa weer ñaa bu yëngu leen.
Cheikh Niang la.
Cheikh Niang moo dugg. Donc yooyu nekk na ay xeet yoo xam ne nii je crois que CNG war nañ ko boole ci seen bilan, parce que biir parce que yu mel noonu. Comme li nga leader bi nga xam ne tey nekk na en mauvaise posture, moom waxul supporter bi ñëwal. Donc peut-être kooku moo sentir ne sama mbër su ma ñëwul dañ koy jekku, dañ koy daal, dañ koy humilier, ainsi de suite. Mais il faut que nit ki am culture sportive, xam ne sport ñii la ñii bi ne la mooy sa xalaat.
Loolu dinaa la si sawar a tontu, ndax soo xoolee cas bu mel noonu man dal na ma. Soo xoolee combat Talfa ak Jaasi Pël, Talfa ba ñu ko waree ndomba, man su ma neexoon mën naa jóg dugg ci biir géew yàq combat bi, mais daf ma ko su ma sànni woon jeté éponge dañuy jox Talfa défaite. Règlement bi loolu la wax. Mais man dama mujjee toog xam ne Talfa suñ ko waree ndomba, Talfa mën na génn ci combat bi. Mais loolu yëpp soo xoolee manque sécurité la, ndax sécurité bi soo indee ay homme de tenue yi, ñoom au lieu que ñu jàkkaarloog public bi, mais dañuy tourner di seetaan combat bi, dañuy tourner di seetaan combat bi. Te normalement ñoom bu njëkk lan laan def, dañ daan ne léegi mbër bu bëri ba pare amatoo droit génn laan da ngay ñibbi. Ñun keroog bëri nañ ba pare, may daw coow si combat kan Valdo moo doon bëri, n'est-ce pas? Valdo moo si doon bëre si combat Papa Boy Djiné bi ak kii bi. Valdo di bëri, man dama xam ne carrément lamb ji fi amul sécurité. Man dama leen la carrément mën a bëri nañ ba pare, génn ñun dem ñibbi, lamb ji du yegg, day toj. Père Thioune moo kii nu mu tudd, père commandant Thioune, commandant Thioune moo ne ma la man ko lamb ji yegg, ndax ñaari cumukaay dafa jege, même pas 5 mètres. Ñaari cumukaay soo xoolee kay moo Papa Boy Djiné moo jiitu cumukaay bi, ñun ñoo si am beneen cumukaay, sa copain bi nu mu tudd Kara Kayta Kara, ñun ñoo si topp. Après at Jules Balde ñëw teg ci benn alignement, même pas 7, même pas 6 mètres, ñaari cumukaay yu mag dend loolu. Te loolu fekkoon mbër bi ndaw ñoo su ñëwee dañu leen exiger naan lu jógal fii par force.
Def nañ ko keroog kii nu mu tudd, ki nekk Bawol, combat ñam góor soog bi, nu mu tudd, kéwél. Kéwél ñëw toog si wetu jumukaay góor soog, dugg si biir case ba fële, dañ ne ko carrément jógal nga jël gàdduwaat say cumukaay duggaat ci biir. Mais pourquoi loolu duñ ko def mbër yu mag yi? Règlement bi su xasee ba am, pour man entraîneur yet bi ñëpp la war a dalandoo. Mbër bu ndaw da nga koy yóbbu ci biir géew ba mu takk suuf, ñu ne la fompal. Balla Gaye keroog dafa takk suuf, kenn fomp ko. Da ngay yóbbu mbër, ñu ne kiw saaram wàcc, ñu ne la aj ko ci kaw. Mbër mag kenn du la aj loo seen kiw saar. Mais règlement bi xanaa léegi dafa am règlement boo xam ne pour mbër yu ndaw la wala pour mbër yu mag. Man loolu laa bëgg a laaj waa CNG.
Donc yooyu yëpp ay jàngat
Ay jàngat loo xam ne ñun dañuy dund làmb. Dëgg la, gaa ay xale lañ, gaa ay xale lañ, mais làmb am nañ ci expérience boo xam ne tey suñ duggatee ci làmb, ñu su làmb ji amul sécurité, ma dinaa carrément samay plan yi ma àndal, làmb ji su jeexee nañ dem ñibbi. Mbër bi nag mu ne ko yow lay am ci biir géew yaa ko fay def, profitool xam nga teel a libéré gars yi ñu dem ñibbi, ndax làmb ji amul sécurité. Man dama leen koy wax à chaque fois, nee naa leen làmb du affaire de dëgër fit, du affaire de bande, làmb affaire de noble la. Moo tax man à chaque fois du ñaan ay damu seize. Man toog naa émission ji def ba ñu defee suñu, maa ngi nuyu waa ANES yëpp, entraîneurs yi, ba ñu defee formation ba pare ñu ñëw di ñu defar ay interview. Man dama leen carrément supporter yi pour ñu bañ a demati siège, nañ dindi fi supporter yi nekk siège plastique yi, comme que ñoom verte ba lañ nekk ak zone bi, nañ dindi siège yooyu yëpp ba leen ñoom ñu toog ci kii gradin bi, ñu toog ci ciment bi, comme que ñoom xamuñu ay siège, nañ dindi siège ñu toog ci gradin bi rek, nga xool ndax règlement ndax kenn dina sànniti siège. Léegi VIP ñu def leen rouge bi, supporter yi ñu yóbbu leen ci verte bi ci kaw, dindi siège yi. Loolu rek moo mën a saa, mais à part ça leneen loo fi teg ñuy dagg xaalis mbër dañoo teg ay points.
Mais chose grave, man combat bi passé, je crois que bu ñoom Gris Bordeaux la.
Waaw.
Mais booy gis nga waka chaise am na ay weñ. Genre weñ yooyu.
Ay crochet la, mooy crochet yi téye kii.
Mais gis naa ko ci ramassé une vingtaine. Mais kooku imagine toi tey bu ñu ko sànni ci boppu mbër wala boppu.
Te loolu image loolu dañuy nuyuwaale Cheikh Niang, président Lamsar, moom moo jël responsable tam chaque jour lundi ba vendredi fa lay xëy ak waa équipe am. Ñun ba ñuy def formation premier degré bi, chaque jour waa atelier bi yëpp fa lay xëy si di monter ay siège, di monter lundi ba vendredi. Li ñu def formation bi yëpp, Cheikh Niang moom mooy def loolu. Te tool waa CNG doo leen ci ñoom dañoo war a ñëw indi ay ñoo xam dañ leen di xaalis di leen fay. Siège yi, man sama xalaatu bopp man, pour lamb ji normal, nañ dindi siège yi fi supporters yi di toog. Te tamit Ardo li muy wax benn côté man d'accord naa si supporters yi suñu defatee signature, bu ñu nee Ardo day féete gauche, nañ dox si signature bi Ardo supporter mi gauche la ñuy féete. Loolu tam dafa nekk règlement boo xam suñ ko tëralee rek dañuy xam ne Ardo supporter am fii la, su demee siège yi ñoo xam ne moo la. Mais balaa boobu yàlla nañu yàlla may ñuy dindi siège yi, supporter yi toog ci gradin bi, ñoom loolu lañu xam.
Xale bi nga xam te Ne li mu am ci contrat bi ñu war ko fay, ñu jox ko benn avance boo xam te ne nii arrangé wu ci ba sax arrangé wu ko ba pare ñëw au encore jëlee Dakar yeneen dëkk yi, loolu noo ko dundee?
Loolu lañ xam.
Père, metti rek, bilaay metti rek, kase kase kase. Te ñun amuñu fuñ ko waxee quoi, amuñu fuñ ko wax ku si. Mais parce que ku wax gars yi tegaat leneen sa kaw, moom la gars yi di ragal. Mais man chaque jour dama koy jooy si digg géew bi, maa ngi leen koy wax, man leen ngir yàlla ak yonent bi, mësuma bëre ba pare jox sama yaay quoi. Jàppale leen ma, dama bëgg a jox sama yaay xaalis li may am fii nii, dama si bëgg a may sama yaay, jàppale leen ma, ndax mësuma yóbbu sama reliquat. Combat bi la yàlla def ñu xaw ma si mosal tuuti, mais ñu def ñu comp si.
Mais est-ce que xam nga yoon bi nga war a jaar pour yooyu wàññeeku? Est-ce que xam nga déjà c'est écurie, est-ce que organisé wu nañu pour accompagner la, gérer yow say fonds, te en commencer par le manager par exemple? Parce que manager tey nekk na ko xam te nii moom moo war a manager mbër bi. Manager mbër bi mooy lan? Taxaw ko ci seen intérêt, fexe ba nga xam te ne yow li nga war a couper mu dagg. Le manager war na protéger sa image, defar sa marketing. Est-ce que loolu yow ñu la koy defal?
Fa yàlla ñun dañuy ñëw sax moom mu ñuy jàngal waroo def li, waroo def li. Moom si boppam yu ñu warul def yu su bëri day ñëw seppi ko teg na leen. Mais nit mënul dajal lépp. Ñun moom ñu ngi violer loi bi, mais n'est pas 100% quoi. Nekkuñu si maanaam saboté wuñu 100%. Am na loo xam ne ci làmb la bokk, mais ñoom dañ ko dul accepté. Li tax duñ ko accepté, mais day mel ni ko dañoo bëgg laal suñu pochette, moo tax ñu duñ ko nangoo accepté, te si làmb la bokk.
Mais sur ce fait, je crois que am ngeen tey benn institut bu tudd l'association des lutteurs en activité, te Gris Bordeaux jiitu ko. Je crois que moo ñoom war nañ mën a oote ay assemblée générale. Yéen mbëri ndaw yi, li ngeen war a jooy, bu ngeen ko jooy seen écurie réglé wuñ ko, moom Gris Bordeaux en tant que seen président war a mën a toog waxtaan ak yéen, laaj leen seen problème. Est-ce que Loolu am na.
Waxtaan la rek. Sénégal dañoo gaaw nga wax fii ñu déggee fële, mbaa nga wax fii, te lii affaire du intérêt commun la. Ah ñooñu ñun ñoom maanaam du yoon sax ñoom ñuy doon ay président association, parce que ñun taluñu ñu seen bopp lañ focus, li ñuy def ci lañ nekk. Ñoom amuñu jot boobu, dañ leen koy Maanaam loolu noonu ñoom xam nañ ko sax, amuñu jot boobu, amuñu temps wu def loolu, parce que ñoom mënuñu. Ñun ñoo am problème, ñoom amuñu problème, parce que ñoom li ñu bëgg ñoom ñu ngi koy am. Seen daraja may na leen ko, seen doole may na leen ko, ñi leen di jàppale may leen ko. Ñoom amuñu problème. Ñoom bu ñu leen daggee dagg mënuñu dagg. Ñoom sax seen contrat yi sous contrat lay doon. CNG li ñu fay déposé ak li ñuy déclaré bokkul. Kon ñoom xam nañ ni ñuy sàmmee seen xaalis, mais ñun ñi nga xam ne ñun suñu lépp dañ ko exposé biir CNG, ñun mbër yu ndaw yi ñun ñoo am problème, pas ñoom. Mbër yu mag yi amuñu benn problème. Ku si amoon problème ñëpp a ko yëg. Waaw, 2 millions ñaar lañ leen fay. Waaw, xam nga ki ñuy fay 2 millions, ki ñuy fay ay centaine de millions, nga daggu ko ay 2 millions, ah, bokkut ak comme ça Ardo mu dese reliquat 400 000, ah, nga dagg ko 200.
Mu dese fa 20 000 francs.
Mu dese fa 200 000. Maanaam te moom mi ngi toog di calculer borom yi nan la koy fayee. Yow yëpp xaalis boobu bu génnee day faussé bilan am lépp. Waaye ñun dañuy fay.
Ay bor lañu, ay bor moo ñu topp, ay bor moo ñu topp.
Ñun ñu yërëm ñu tuuti, yërmande rek, ndax ñun ay xale lañ, pour ñu déborder day yomb, mais toujours suñuy coach ñu ngi ñuy tegaat si yoon.
Message bi jàll na, message bi jàll na, message bi jàll na. Xam nga ñoom mbër yu ndaw yi, ah. Waaw, mbër yu ndaw yi.
Ndax soo xoolee côté ménagère yi, man ménagère benn côté dama leen di duut baaraam. Man tëgg sama mbër du tax yow mbër bi muy entraîné, xamoo écrit bu muy entraîné, xamoo école ba, xamoo fu mu dëkk de un, xamoo papam, xamoo yaayam. Beneen ndijaay mooy nekk fële ne la tëggalal sama boy bi combat, nga ñëw tëggal combat, doo jaar si écrit bi, xamoo ndax mbër bi pare na wala pare. Ndax man am naa mbër boo xam def nañ ma ko, xëy xëy rek ñu ne ma mbër bi fay nañ ko, day bëre ji. May leen kii du bëre, ndax kii entraîné wul. Mënoo nekk ci écrit, nga toog ci écrit ay pendant saison lëmb, nga bàyyi ba am combat, combat bi des ay une semaine, 15 jours, nga naan da nga ñëw. Man doo dooraat ko fi ñëw, dama naan du ma la yóbbu làmb te doo du ma la jox sa kayit booy renouveler écrit bi. Bordeaux bi ménagère, ngir Yàlla nañ bàyyi tamit li gën a rey mbër yi, li Aro di wax. Benn côté dañ ciy d'accord, mooy dama lay jox billet. CNG toogoon na fii ne carrément bu ñu jox te benn mbër billet, mais pourquoi pas ñoom duñ toog ne carrément mbër bi nañ ko jox avance am lii. La ngay gis mbër yoo xam ne dañ fiy jël ay 300 000 di ko fay promoteur.
Waaw, mbër bu mbër nag du ko mën foofu bu mbër yoxu soo.
Ñoom ñooy yëkkati xaaj dem jox promoteur bi, te loolu tam suñ ko bàyyi tam, loolu CNG da ci war a mën a taxaw génne ñu fay yooyu.
Non, Omez, loolu yàgg na fi. CNG ñoo la gën a xam loolu foofu, xam nañ li daw lépp, xam nañ ko.
Mais loolu ñoom dañ ko affaire dañ ko war a def ndey di jaax, ndey ji seex lañ ko war a def te di jaaxaanaay ñu tolloo la mbër yi mag yeeg mbër yu ndaw yi.
Doguma la carré.
Pour man maa ngi jéggalu quoi, loolu mbër bu ñu ko def yow yaa ko bëgg quoi.
Voilà.
Mbër bu ñu ko def yow yaa ko bëgg. Promoteur yi dañ fee bari, bari nañ bari boo xam ne jamono ji macha Allah ñëpp làmb lañ wut si. Amaana làmb am na ñu koy xeex, mais bañ ko dalee xeex loolu jiitu na suñu judd, te ba léegi mënuñu ko daaneel parce que dafa bokk si ñun. Ndax tey ji bu ñu demee ba làmb di daw, mbër yu mag yi di daw, kenn tegu ko en direct, loolu am na lu mu wàññi làmb, te xam nañ ko te jéemuñu si dox. Loolu autorités yi rek ñoo si mën a jàpp, parce que bu doon promoteur yu mag yi gis nañ ci seen bopp noonu, amuñu intérêt di fatt turu boobu noonu. Mais ñoom tamit war nañ xalaat maanaam intérêt làmb ba mën a ibbiwaat affaire yi ñëpp jot si. Ndax tey jii nii man fi ma toll, ñi fa daan toll ñëpp a leen di xam, mais ñun waa làmb kase ñu xam. Loolu li ko waral mooy maanaam niñ tënkee làmb ji ba ku ko def lépp business, weccet weccet weccet. Waaw, loolu tamit dañ koy bàyyi xel. Mais loolu tamit pour man tamit état si la bokk, parce que tamit mënoo ñëw si benn structure boo xam ne yow nu la neex ngay tibbee, nu la neex nga bëgg a jëlee. Non, non, da nga war a jël yow li si sa wërsëg rek nga waroon jël, bàyyi ñeneen ñi ak seen wërsëg. Waaw, mais dañoo jël waa làmb ji ñu tijjil ko promoteur yi, tegal luñ leen dara, mbër yi rek lañ tegal làmb, mbër rek la ñuy dagg. Promoteur amul dara luñ koy teree ak fu ñu koy yemloo. Da nga gis promoteur sax bu kii ñëw exiger la ni da ngay sol sponsor am par force, sa sëriñ day sol sponsor am.
Mais Ardo.
Te amul benn règlement bu koy tere.
Mais Ardo, national gis naa promoteur yi jënd essence sax pour gasoil pour taal stade bi.
Non, dama la bëggoon leeral foofu, dama la xool, tëgg naa làmb ànd ak Fay Production, déglu mu baax li ma lay wax.
Waaw.
Ma tëgg Ahmed Dem ak Gabar Singh, ma ànd ak Fay, ndax ñun ñaar rek Yàlla ñu àndoon, parce que man la wër ba gis ma na ma père kaay jàppale ma. Muy doom ju fayu ma dërëm, daf may wër laajte sama numéro, xaw ma woon sax. Na ma père damay bëgg a liggéey, ñëwal jàppale ma. Diw moom ma jox sa numéro pour ma woo la. Ñu ànd, ñu njëkk tëgg bébé Saloum bi bu Birahim Ndiaye ak Sibel. Muy 12 décembre daaw. Si laa joxee sens booy bii, booy bu xees bi mu tëddi Zëm. Zëm 4 ans la def, ma koy gis bëriwul. Ma am promoteur bu bees, ma ne ko joxal booy bi combat. Si la ko booleeg booy jum, muy première journée am fii ci Iba Mar. Deuxième journée mu dem lijjanti combat am diggante Gabar Sine ak Ahmed Dem, fay leen xaalis bu bari, ñëw ñu koy galgal. Moom Fay Production ñu koy galgal ba ci jour lamb ji.
Imaginez grand combat bu ñuy sifflé ci biir lëndëm. Grand combat bi ci biir lëndëm lañ ko sifflé. Amee dem def coup dégagement Gabarti nelaw. Moo nu ko rey. Est-ce que loolu ah dafa kaaw? Est-ce que loolu c'est normal? Courant amul, lumière amul, ngay siffler grand combat lu toll ni Gabartine, grand combat ay grand ay lourd, Ahmed Dem ak Gabartine, nga siffler ko ci biir lëndëm.
Loolu insécurité loolu total.
Ah, ba pare avant loolu, benn ménager ñëw ba ci man, ñëw ba ci fay, ne ko courant yi coupé nañ de, amuñu animation, sabar yi tëgguñu, amuñu waykat, lamb jaa ngi coupé, lëndëm. Ñu nekk ci biir lamb ji di kayang kayang, benn ñu waye di. Benn promoteur moo ñëw ba si ñun. Nañu président CNG ne nga jox ñu 25 000, dañuy jënd gasoil. Yaa ngi dégg? Man ko yor ma xaalis, mu génne, promoteur bi génne 15 000 francs jox ko, maa dindi 10 000 francs teg ci, muy 25 000, ñu jox ko ménager bi mu dem.
Dem jëndi kër bi.
Courant bi ñëwul, gisuñu gasoil bi ñëwul, te ci biir lëndëm bi lañ gis leen ci le grand combat bi.
Loolu ay
Loolu erreur la, nga ne kenn du ko wax.
Dégg naa ñoom dañuy fay frais de xawma d'organisation, mais sapeur ak sécurité bi nañ ko si boole, même bu dee dañuy yokk xaalis bi sax, loolu moo gën a professionnel quoi.
Avec sursis lañ ko lañ ak sursis.
L'assurance un jour. Te l'assurance L'assurance, man je crois que C'est annuel.
Yaa ngi dégg? Waaw.
Parce que athlète bi yëpp boo gis dans le monde, assurance am dafa war nekk annuel. Donc bu ñu boo amee combat, je crois que bu ñu la ko daggee tey benn yoon ngay bëri, je crois que c'est pour un jour.
Mais waruñu ko sanctionner.
Donc je crois que man la manière bi gën mooy écurie bi moo war a assurer l'ensemble ay mbërëm, comme ni la visite médicale mbërëm yi. Donc assurance boobu bu amee, mu jël ko déposer ko au CNG, je crois que couverture médicale boobu foofu war a jógee. Donc je crois que passage boobu baax na.
Mbër bu fi gaañu, mbër bu ci gaañu yaay faj sa bopp. Mbër bu blessé en pleine compétition, yaay faj sa bopp.
Mais non, il y a un médecin CNG Bu ñu envoyé.
Médecin? Fan ngay jaar?
Bu ñu envoyé CTO, après da ngay jël seen l'ensemble du Am déet?
Omez.
Fan ngay jaar?
Man am naa mbër Giro Seras.
Waaw.
Bëri na stade arène nationale, bëri gaañu, mais dañ ma bindal benn papier na ma ko yóbbu ko CTO. Giro Seras moo jël boppam dem fay.
Mais est-ce que c'est
Remboursé wuñ ko dara. Dal nañu dal Garga Mbossé ba léegi nii licence am, waa CTO gars yi dañ ko war a fay xaalis, moog Lac Rose, gars yi ba léegi fay ñu ko, moom moo dem faj boppam.
Paul Maurice numéro 2.
Ah, ñoom seen
Maa ko yóbbu Yoff mu bëre.
Seen garantie ci biir stade bi, boo duggee ci biir stade bi, combat bi jeex, pare nañ ci yow.
Licence am ba léegi ma nga CTO. Xoolal Paul Maurice numéro 2, licence am ba léegi mu CTO.
Saa saa ñu monté combat.
Donc War nañ mën a wax actuellement ni tey l'insécurité bi nga xam te ne tey ensemble bi nga xam te ne ñu nekk autour lamb.
Saa ñu monté combat.
Ñëpp la.
Ñu mi ngi leen di dal parce que bu ñu sécuriser mbër bi, les forces de l'ordre ñëw nekk dans l'enceinte. Loolu bëggoon na sax, bëggoon naa mu nekk benn émission à part, mais du que temps bi téye nañu, donc ñu jëm a xool naka lañ ko organiser wu. Mais si loolu, l'assurance, man ci sama point de vue dama ne peut-être force de l'ordre yi nga xam te ne ils sont à l'intérieur, mbër yi nga xam te ne ñoom la ñu oo pour ñu nekk ci biir enceinte bi, les quatre arbitres ak le chef de corps, ils sont cinq. Le chef de corps mooy ki nga xam te ne moom moo coiffé arbitre yi, ñooñu ak le corps médical, les sapeurs pompiers, ainsi de suite, ak ñooñu ñun laa yaakaar ne s'il y a sécurité, je crois que ñoom la ñu ëpp dañuy aar que ñu nekk ci public bi.
Ñoom la ñuy aar sax.
Sécurité entraîneur yi.
Non, loolu dinañ ci ñëw benn leçon.
Entraîneur moo ci gën a dee, moo ci gën a ñàkk sécurité, kenn aaru ko fenn.
loolu beneen loolu Dinañ am émission boo xam te nii analyse kese lay doon entraîneur yi. Parce que man li ma sabablu, xam nga tey def nañu un bilan un peu partiel. Yemale ko si le management ak la vie des lutteurs. Beneen yoon dañ koy xóotal, jël yeneen ñaar tegaat ko ci, ci yeneen ñaar tegaat ko ci ba saison bi jeex. Ba nga xam te ne lépp li nga xam ne naqar nañu, ñu jéem ko faj. Xëy na duñ ñëw ba ñu faj lépp nag, ñàkkul le CNG dinañu dégg comme ça jéem a rectifier par rapport ak li nga xam te ne tey moo nañu xaar ci ñoom.
Man CNG leen rek laa leen di ñaan man. Écran géant bi, stade bi ne dañ fay def 32 milliards. Écran géant bi, loolu tax suñu teggee ay grand combat du takk, ñu fay monter ay écran. Écran géant bi lan la fay jariñ?
Mais écran géant noo koy taalee?
Amoo courant.
Te amoo courant.
Normalement dañu war a defar groupe boo xam ne groupe automatique la, su courant bi ne takaj moom ne takaj tàkkal boppam.
Non, même pas ça sax carré. Lamb ji amul lumière bu leer. Lamb ji combat yëpp du leer. Dinañ taal lamp yi, même bu amee courant sax lamb ji du leer. Dañu war a taal lamb ji mu leer nañ, muy sécurité bu wër, lumière duñ tàkk carrément.
Mais nag xamal laa leen de, daa am journée yoo xam ne dañuy taal projecteur mu tàkk, ndax su la leer dañ fa tuddee ay ministre Matar Ba wala borom daraja, da ngay gis gars yi taal projecteur mu tàkk.
Parce que leer.
C'est bon, individuellement ñu jéem a xool Li ñuy tàggatoo, ku nekk joxe sa dernier mot comme les
Nga baal ma, dama la bëggoon wax benn xam-xam tuuti. Lamb dafa war a am musée. Li fi Mbaye Guèye bàyyi woon ngemb, li fi Double Less bàyyi woon, li fi Doudou Bakassar bàyyi woon, li fi Moussa Diamé bàyyi woon, li fi Boy Bambara bàyyi woon, les champions d'Afrique, li Pape Diop bàyyi woon. Kon ngemb yooyu dañ ko war a jël def ko musée. Arène bi dafa ngante, c'est l'arène sénégalaise, c'est l'arène nationale. Waroon na am musée boo xam ne booy yii ay ardo ak ay génération am dañuy dem toog foofu di ubbi musée bi, di toog di xool éducation mbër yu njëkk ña, ni ñu doon comporté woo, ni ñu doon lekk fan pour nga nekk champion nan ngay mel. Da nga war, mbër dafa war am yar ak teggin. Sport discipline la, force tranquille la. Da nga war a am yar, xam ràññee, xam fi nga bokk, xam say waajur, joxe cër. Yooyu ay Moussa Diamé loolu la ñu doon def. Mbaye Guèye noonu la meloon, Doudou Bakassar noonu la meloon, Boy Bambara noonu la meloon, ah Daouda Fall, yal na Yàlla yërëm, Père Balla noonu la ñu meloon. Musée boo xam ne dafay nekk ci arène bi, booy dem di fa jàngi lamb, di jàng lan mooy lamb, valeur lamb, ndax suñu cosaan la, suñu aada la, dañ ko war a fonk, waruñu ko yàq. Yooyu tam ay valeurs yoo xam ne dañ ko war a waxtaanee ci émission bi, dafa am solo trop.
Merci Babacar. Merci Babacar.
Waaw, dañuy santaat rek, di leen santaat bu baax a baax, di ñaanal site bi Yàlla nekk télé bu mag a mag, ndax léegi gars yi di wax rek dompat tuuti na loo, waaye si sot la bokk. Waaw, comme que ñun nag dañoo dëkk Parcelle, lépp lu ñu fi wax loo xam ne kàddu goo xam ne bu ñagas la, ñoo ngi koy tub di ko jéggalu, te dañ doon wax pour defar, defar rek moo ñu tax a jóg, ndax ñun dañoo bëgg sport. Man dama doon football nawetaan, bàyyi naa nawetaan boobu ba léegi nag 6 ans ci ren, xaw ma 7 ans, maa ngi nekk ci affaire làmb, di nekk ci affaire làmb di ko dund.
ASC Eco nu mu def?
Non, Eco moom dañ ko dóor.
Waaw, mais yaa yaa xib yéen daje ah.
Non, garaaw, loolu match la, loolu match la. Mais du tamit di ñaanal Yàlla bu baax suñu mbër yi nga xam ne seen combat yi taxaw na ci diggante bi, ñu ñëw kon ne xam ne man dóor dóoraan, man li ma leen waxoon sama wax bu njëkk ba rek laay wax. Ardo xam na ko, man nee naa leen man saison bi du ma ko tëj, ndax saison bi 2 mois la, dafa gàtt. 2 mois lépp loo ci toog rek mën nga ci perte compétition. Comme que ñoom ñun amuñu mbër yoo xam ne ñoom Ardo duñu dugg ci àll bi di mbapat ji, da leen wàcc ci géej ñuy contact. Man continuer naa, man dóor dóoraat bu keroog maa ngi ko doon wax sama groupe bi, ñoo ngi continuer. Booy fay ñoo ngi fi, ñam Talfa seen combat, ñam bureau gaa yëpp seen combat, ñëpp titulaire gaa yëpp. Mais nag di jégaluwaat nag bu baax a baax a baax a baax.
Parce que muy bokk ak sama papa yi, xam nga, bokk ak sama papa yi jotaay, ñu ma yàgg a dolli xel, du deñ daal, du deñ. Waaw, ba tax na sant nañ bu baax a baax, di wax ne tamit lu fi dëng rek ñu ngi koy jéggul, di ko tuubal suñu borom rek, xam ne nit moo matul. Waaw, lu fi jub nag comme si tànk yi ma jaar rek, waaw, noonu la mën a demee daal. Waaw, di jaajëfal axlu làmb gépp. Waaw, di wax tamit defar rek moo ñu tax a jóg, am suñu xalaat tamit, waaw, wax ko, di jéggalu ñëpp rek. Waaw, di jaajëfal bu baax père.
Xa bokkoon na ci programme mercato bi nga xam ne nii tey dañ koy dëxëñ ah. Bu kenn xam ne mercato la. Voilà, bu ñu ko sax beneen émission ñu wax ci ak les arbitres ak analyse des entraîneurs. Donc ñett yooyu incha Allah mooy nekk suñu prochaine édition. Donc di leen sant rek, di leen gërëm vraiment, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal sama famille jàmm.